Parti au pouvoir tàmm na su ko opposant joxoñee baaraam ci mbir ba plainte am ci, lenn mooy nekk seen solution: duñ taxaw ci kanamu yoon, parce que lenn la ñuy bañ: buñ taxawee ci kanamu yoon, ki la accusé, bu fekkee am na ay preuve, da ngay daanu. Moo tax yenn jàkkaarloo yu bari duñ ko bëgg. Dossier 94 milliards yi, ni mu juree dossier bi mooy dañoo bëggoon a noppi la Ousmane Sonko. Dañu ne woon nañu wut fu ñu ko làkk, tëj ko fa diir ci ay at, ndax mu noppi bàyyi waxi dossier bii. Léegi nag dossier ba ñu bëggoon a fay ci jaaree ko ci tëj Ousmane Sonko, am dossier bu ko gën a pire judduwaat, te ñoom ña gàlloo woon dossier boobu yëpp tey kenn ku ci nekk yaa ngi waat ci biir dossier bii te mënuñu ci génn nag. Mu wax mu leer encore une fois, dossier bi.
Mais dossier bi ñi ci nekk bëri na.
Dossier bi képp ku ci mën a bokk ak koo mën a doon, na la leer ni dossier bi du fay. Dossier du nekkul dossier bu ñuy jël di ko dugal ci ay trois.
Ay tiroir.
Xam nga lu tax? Du Ousmane Sonko Adji Sarr moo ñu intéressé. Man damay faral di wax benn affaire: cadre viol Ousmane Sonko Adji Sarr, man du ma ci détaillé. Xam nga lu tax? C'est parce que Yàlla duma na ma man ci may seede njaaloo gu ma fekkewut.
Fekkewul.
Li ma ci intéressé mooy 14 bakkan yi ci rot. Loolu mooy dossier bi. Dossier bi loolu la, 14 bakkan yi ci rot mooy dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Te 14 bakkan yooyu rot ci nag, du ñu ko bàyyi lu toll ni bën bënu puso muy neen. Faaw mu leer, te buy leer day déparé ca ndorteel ga, mooy fa 94 milliards yi déparé woon ba fi mu accès ci 14 bakkan yi ci rot. Képp ku ci takke ak koo mën a doon, foo mën a doon, tey bu nguur gu bees ne waatoon cëpp ci biir réew mi, parce que xam nañu du nguur gi moo koy réglé, parce que ñoom la. Mais bu nguur gu bees bu ne waatoon cëpp ci réew mi tey jii nii, ak ku mën a doon, liñ lay njëkk a existé tegal la ko ci table bi mooy dossier 94 milliards yi nga xamante ni moo jur dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bii. Nañu ko leeral ci nu mu gën a gaawee. C'est parce que ñi ci takke ñëpp dañ leen war a teg ci yoon ngir lii bañ fi amati. Teg sa créer sa film ngir éliminer benn adversaire politique, uniquement ngir suul benn dossier boo xamante ni alalu askanu Sénégal la. Nga ne carrément non, nañ ut nañ ko créer boo xool fu ñu ko làkk comme nañ daan def ñi ci des. Nga essayé ko ci ngóor si, Yàlla dimbali ko, jàllut. Léegi nag mbir mi du neen, parce que dossier bi day continuer. Du dossier bu ñuy fay classé sans suite. Ñoom mën nañ ko def, ñëpp nañu pour def ko. Dossier bi dana ñëwaat, parce que 14 bakkan yi ci rot ay doomu Sénégal lañu. Dañu amoon avenir, du ñu toog di seetaan seen i wayjur dossier bi di niil ci zéro. Dinañ ko topp ba fi ñu ko mën a toppee, ñu toppee ko fa. Ku ci war a dem CPI sax, danañ la yóbbu CPI, Cour pénale internationale, mu teg la ay daan. C'est parce que.